الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi dénk suñu bopp, di dénk képp kuy dégg suñu kàddu, taqoo ragal Yàlla. Te ragal Yàlla mooy jëfe li Yàlla santaane, bàyyi li Yàlla tere. Lu araam nga sori ko, te bàyyi bi nga koy bàyyi ak sori bi nga koy sori ak lu dagan boobu wala li farata bi def bi nga koy def yépp, lépp na tegu ci la nga xam ne moom mooy al ixlaas, ci kaw sellal ngir Yàlla tabaraka wa taala. Kon gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ñuy dénk suñu bopp, di dénk képp kuy dégg suñu kàddu, li ñuy bëgg a laayante biir ak fàttalikonte ci xutba bi mooy benn àq la bu bokk ci àq yu gën a màgg ak benn farata ci farata yu gën a feddaliku, nga xamante ne ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, mu bañ ko sàggane, mu ittewoo ko lool. Lool mooy lan? Mooy aqu way jur, droit way jur ci doom. Na doom bu nekk xam ne bokk na ci say wareef, bokk na ci say farata, mooy ngay rafetal jëm ci say ñaari way jur yi. Way jur yi nag, buñ ko waxee ci atte lislaam, ci atte sharia, ñoom ñaar ñépp ñoo tollo même niveau, muy baay ak yaay. Moo tax ñu ne ñu ngi mel ne ñaari laafu pitax, masalan picc, ñaari laaf yooyu, ndax dina ne man dinaa doyloo ci benn wala si benn bi? Abadan. Xoolal rek picc ba, xanaa benn laaf bi bu dammee ngeen koy wax de, ndax mun na naaw? Du mën a naaw. Kon foofu ñaari laaf yi yépp nekk maanaam saaliha, yépp wér, yépp mucc sikk. Kon doo munul ne mukk man baay lay faral walis yaay, wala yaay lay faral baay, ki nga xamante ne mooy papa wala baay. Abadan. L'islam dafa yemale ñoom ñaar ñépp comme nu mu ko faratale seen kaw, ñoom ñu yar la, ñoom ñépp ànd jàppalante, dimbalante ci sa yar. Kadalika noonu la tege sa kaw yow doom bi, nga rafetal jëm ci sa ñaari waajur yi yépp. Léegi-léeg nga gis koo xamante ne day naan yaay lay gën a toppatoo, sàggane baayam carrément, sàggane baayam carrément, wala kii tamit baay lay tal, sàggane yaay carrément, te fekk mi ngi ci dund masalan, yi nga xamante ne kii dund aajo na ko, du ko ko defalal. Na xam ne loolu àndul ak Alquran li mu santaane, àndul ak Alquran, sunna lu mu santaane. Kon ci ay yenn aaya yi dinañ jël njëkkee aaya suratu Nisa. Yàlla subhanahu wa taala bi mu santaane jaamam yi nañ ko jaamu, bañ ko bokkal ak kenn, bañ ko bal ak dara. Beneen santaane bi mu ci teg mooy na doom bi rafetal jëm ci way juróom. Yàlla ne: "Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a." Mu ñuy sant moom mi nga xamante ne moo ñu moom, moo ñu bind, moo ñu sàkk, doomu aadama ak jinne, te dara taxul lu dul ñu jaamu ko. Du ñun rek ñooy ay jaamam ci ñu mu bind rek, déedéet, waaye takaalif yi moom ci ñun la ko teg. Dama ci suratu Al Ahzab: "Inna aradna al amanata ala samawat", ila axir hadihi al aya. Idan hadihi al awamir al shar'iyya wal awamir al ilahiyya alayna, foo ñu nangu koy tamit jox ko ak xam. Kon Yàlla nañ ko jaamu, bañ ko bokkal ak dara, bañ ko bokkal ak kenn. Kon jaamu Yàlla ci lislaam munul nekk jaamu Yàlla dëgg Bu dee mi ngi raax, bu dee mi ngi jaxaso ak bokkaale. Déedéet, parce que bu doon loolu dina doy, kon du delluwaat wax ne wala tushriku, ngalla waay bu leen bokkaale. Kon mu yem rek ne jaamu leen ma, waaye waxul rek ne jaamu leen ma rek mu noppi ci. Déedéet, jaamu Yàlla lu mu bañ da nga koy éviter.